Ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, 2 waxtu jot na sëkk fii ci Walf TV. Bisimila ci xibaar tisbaar gi. Li ci gën a fës te am yéene faram fàcce ko: armée yi nekk foofee ca Bignona tuuti wóor lool ngir dalal doomu aadama yi defoon déplacement ngir gunge si Cheikh Coly, di ndaw li ñu njëkk a bëm ci manifeste yi doon amal ci réew mi, di sàkkoon ñu bàyyi Ousmane Sonko mi ñu tegoon loxo. Ci biir xibaar yi daa ngeen ci dégg leer yi nga xam ne ni moo tukkee ci kii di Amady Khalil Diémé. Capitaine Seydina Oumar Touré ab traître la, dafa war gendarmerie, war mboolem takk der yi nekk ci biir réew mi. Ci yoon daal dañu ko war a yóbbu cour martial ate ko fa. Kàddu yi du sama kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci major Aliou Kandji. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg kàddu yi nga xam ne ni moom la ci rotal. Bés bi ñu jagleel doomu aadama yi dund ak feebar roño, tey jii lañ koy màggal ci àdduna bi. Suñu réew di suñu gaal fas yéene cee des ginnaaw benn yoon. Gannaaw ba ñu giseen at mu nekk daañu recensé lu ci tolloog 300 doomu aadama yoo xam ne ni dañuy amee feebar bi. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg reportage gi ci soxna Aji Kuna Jiy def. Ba mbokk li buñ ci boole xibaaru tàggat, xibaaru kon bitim réew yi, teg ci li gën a fee, teg ci kon li ci yéenekaay yi, dafay daal doon li furuse ci wàllu xibaar. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum. Bisimillah ci xibaar yi. Kawteef am fële ci diwaanu Ziguinchor, benn ci woto l'armée bi moo jaar ci kaw ab benn mine antichar. Bilan bi nag diis na, ndax benn takk der moo ci ñàkk bakkanam ci sasi, juróom benn jot ci jëlee ay gaañu gaañ yu metti. Ba fi mu toll nii rek ñu ngi ci hôpital régional bu Ziguinchor ñuy sauvé. Loolu kon mu ngi am ci jamono ji nga xam ne armée bi ñu ngi doon yuuxu ndam gannaaw ba ñu nangoo kon dëkk yu bari yi woy fupp yi kon MFDC yi kon tegoon loxo. Lu jëm ci xibaar bi, incha Allah rabbi daañu ci dellu soit ak suñu naatango bi di Amady Khalil Diémé. Armeel ya nekkee fële ci diwaanu Bignona tuuti woon na lool ngir dalal doomi aadama yi nga xam dañu defoon déplacement ngir gunge ci Cheikh Coly, di ndaw li ñu njëkk a boom ci manifeste yi nga xam doon nañ ko amal ni fan yu génn, di sàkk kon ñu bàyyi kii di Ousmane Sonko mi ñu tegoon loxo. Du mbokk du xarit, kàddu gi benn la te mooy waa ji boom Cheikh Coly ñu jàpp ko yóbbu kaso. Dañuy dem ci diwaanu Ziguinchor fekk fa Amady Khalil Diémé.
Cheikh Coly ñàkk bakkanam ci affrontement yi, moom daanaka dañ ko rob ci mardi bi foofu ci Bignona commune. Di wax rek ni Cheikh Coly bal moo ko rey foofu ci Bignona gannaaw bu ñu doon manifester pour réclamer libération Ousmane Sonko. Ay nit yu bëri bëri ñoo fekkee cérémonie boobule pour première martyr bi nga xam ne moo ñàkk bakkanam ci manifestation yi. Témoignage yi daanaka bëri na, ñu bëri di wax rek kan moo newoon Cheikh Coly, mu doon perte bu rëy pour famille am. Cheikh Coly nekk originaire de Bayla, bal moo ko rey. Tey jii mi ngi tëdd foofu ci cimetière bu Bignona. Ay moment yu tiis pour famille am ak ay proches am ñi nga xam ne ñi ngi réclamer justice.
Cheikh Coly, façon bi ñu quitté daal moo métti, moo métti ñëpp. Lépp lu xew rek, yoon bu ci amee loxo rek, il faut mu leeral nit ñi pour nit ñi mën a dal. C'est vrai, mbiru Yàlla la. Xam nga, ku nekk fu la Yàlla rëddal pour nga jaar foofu, il faut nga jaar fa pour wuyu si ko. Mais façon dee bii nag moom, kooku Yàlla ne kii yoon nee na am na ci yoon, am na ci paaram. Kon nag ku ci am sa part rek, il faut nga doxal ko.
Bakary Diatta nekk responsable Pastef ci commune bu Bignona, moom muy exiger pour lumière bi mun a am ci dossier boobule, muy woote organisation de défense des droits de l'homme pour ñu jël dossier boobu en charge.
Si kanamu Yàlla ñu ngi naan ni que tey am nañu lu ñu naxari. Donc Bignona, lu tax mu doon Bignona spécialement, moom moo enregistré tey le plus grand nombre de décès instant bi et de blessés. Boo jëlee nombre de décès et blessés confondus, non, c'est à Bignona que les gens ont reçu la ñuy jël ay balu fetal réel di ko dóor ci xale yi. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu, di ñaan organisation yi saytu yelleef doomu aadama ñi xool naka la ñuy jëlee dossier boobu, ndax ñi topp ñi def ñaawteef boobu ñi teg leen ci yoon.
Organisation de la société civile ñoom dañoo def déplacement bi foofu ci Bignona. Boubacar Soli moom bokk na ci FRAPP France Dégage.
Luñ fi nemmeeku tey dafa diis, dafa diis, dafa dawloo yaram, dafa tooyal xol nit ñi, parce que ñenn ñoo ngi wax Bignona am ñeenti moor ak lu mu doon benn bakkan kese dafa fort. Te képp nga xam ñoo nga fii nii ci enterrement kii di le camarade Cheikh Ibrahima Coly, di nga gis ni population ñu ngi jooy. Am na ñu nga xam ni ñu ngi jooy seen i doom, ñenn ñi ñoo ngi jooy seen i cousin, ñenn ñi seen xarit ak lu et cetera et cetera. Loolu lu nga xam ni daf ñu métti trop. Sénégal yëpp a ngi jooy seen i ndaw. Te lii yëpp jàpp nañ ni du kenn ku dul Macky Sall moom moo nekk à l'origine de tout ça.
Yeneen martyrs yi nga xam ne daanu nañu, dañ leen rob si mardi bi foofu si Bignona. Bilan bi daanaka suñ ko xaymaa toll na si 11 ñi nga xam ne ñoo gën àdduna si manifestation yi. Ziguinchor, Amady Khalilou Diémé pour la radio télévision Walfadjri.
Jaajëf Amady Khalil Diémé, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yankhoba Sagna mi maire Sindia yëkki ay kàddam kon daal di ñaawlu limub doomu aadama yi nga xam ne nii jot nañoo ñàkk seen bakkan ci manifeste yi ñu doon amal. Nguur gi la ñuy sàkk mu ubbi ci ab l'enquête, ñi def yi la ñaawteefa ñu jàpp leen jébal yoon. Yankhoba Sagna, ñu teewlu ko ci micro Amady Khalil Diémé.
Dem si Yàlla Cheikh Coly mi nga xam ne moom la ñu jëkk lim ci ku daanu ci sox yi nga xam ne waa takku der yi ñu ngi ko doon sox xale yi nga xam ne ñoom ñoo jógoon di xeex pour jàmm nekk ci réew mi, di xeex pour dëgg nekk ci réew mi, di xeex pour démocratie nekk ci réew mi, di xeex pour lu ñu naan droit, justice mooy yoon, pour que yoon sax ci réew mi. Xale yooyu doon xeex di jaamarloo, lu leen tax a jóg maanaam injustice bi dal président Ousmane Sonko mu ngi si, waaye tamit gis ni injustice boobu, maanaam nooteel boobu passé na leader Pastef muy Ousmane Sonko, mais nooteel boobu, nooteel bi nga xam ne dañ ko nekk di noot réew xale yu Sénégal, dañ nekk di noot démocratie, dañu nekk di noot ak yelleefu doomu aadama. Xale yi daal di jóg di xeex pour amaat seen bopp. Ci loolu mu nekk ku njëkk daanu ci fetal yi nga xam ne yooyu la waa takk der yi daal di sox seen kaw. Dañu ñëw tey pour gunge ko ci dernière demeure, comme ni ko tubaab di waxee, ñaanal ko, taxaw njaboot ji, taxaw yaay ji, taxaw rakk yi, mag yi, mais taxaw quartier bi pour ne leen ni mun nañu compter ni Cheikh Coly, mbokkoom yi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege, amaana war nañu fàtte tiis bi, tellement que nit ñi jóge nañu fu nekk ñëw ànd ak ñoom gunge ñii seen rakk, ñii seen doom, ñii seen xarit, ñii seen àndandoo muy Cheikh Coly. Benn gis-gis, ñëpp bokk benn ñaan. Mooy lan? Mooy lii na dakk, mooy ay complot, mooy ay faagaagal démocratie, mooy ay faagaagal yoon, mooy ay faagaagal dëkk dëgg. Loolu yëpp na dakk ci Sénégal.
Yankhoba Sagna moom mooy meeru Sindia. Njiité réew Macky Sall chrétien alxames tey jilee mu doon ab journée de deuil national ngir sagal kon boole kook ñaanal 11 ndaw yi nga xam jot nañu ñàkk seen bakkan ci manifeste yi nga xam moom moo fi amoon démb. Nag la ko xamle ci ndajam xelukaay jëriñ mi doon amal fële ca palais présidence. Capitaine Seydina Oumar Touré ab traître la, dafa wor gendarmerie, war leen war mboolem takku der yi nekk ci biir réew mi. Lee ci yoon sax dañu ko waroon a yóbbu cour martial atte ko fa. Kaddu yi nag du sama yos, ay kaddu la yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci major Kandji, moom gendarmerie bi nekk à la traite, ne gendarmerie nationale gàcce ngalaama ñoom, indépendance ba léegi way wu rafet rek la ñu mës am. Kon du capitaine Seydina Oumar Touré mooy yàq way woowulee, te la muy sàkku mooy ñu teg ko ay daan yu saf sap. Major Aliou Kandji, ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye.
Ci am rek gàcce ak ruus vraiment laa ci am, parce que officier de gendarmerie, même bu doon gendarme bu ndaw buy enquête, doo gis jamais gendarme bu ndaw di enquête ñu ko fiyee enquête ñu wax ko fenn wala di ko expliquer ni mu demee. Kooku li mu def crime la. Tey bu ko defoon au profit d'un état étranger, li mu def tey trahison lay doon, day dem cour comme ni ngeen di wax ay cour martial. Kooku du officier bu normal, ay moroomu fi nekk daa ko jàng, ëpp ko xam-xam. Voilà, te ñëpp ñu liggéey normal parce que ñoo opté nekk des gendarmes. Duñ nangu tey li fi ñu liggéey ci gendarmerie gu yàgg bi, indépendance ba tey, patrimoine boobu ñu construit pendant des années. Donc ce capitaine là ñëpp la tooñ, mooy gendarmerie yi nekk dans les rangs ak ñu retraite, homme de tenue ñëpp la tooñ. Et puis daf doon toroxal réew, dafa toroxal réew, toroxal boppam, toroxal ñëpp ñu koy jàppale sax xamuñ ñu koy jàppale, parce que loolu du luy doxal réew. Réew, homme de tenue ñoom dañuy war a impartial, ñoom ñëpp dañu war a taxaw fi ñu taxaw. Li muy wax yëpp ay waxi naafeq la, ay waxi fen. Moom moo amoon intention yàq enquête bi moom, te yàq na ko d'ailleurs, ndaxte man bi ma njëkkee lire rek laa xam ne kii li mu def ni c'est incomplet. Bi ñu commencé génn rek laa xam ne deful enquête dara, enquête nulard la def, procès verbal bu amul benn contenance la def. Donc dafa nekk quelqu'un boo xam ne bi ñu koy def da ko prémédité, daf leen a bett ay chef parce que dañ ko wóolu woon. Donc nañ ko sanctionné ba nga xam ne ëllëg benn homme de tenue dootul xalaat loolu ci Sénégal di dugg ci yooyu. Kuñ ci jox liggéey nga def ko ni ñu la ko sante, soo paree nga joxe ko dem.
CAP di mbootaay gi dajale mbooleem kuréel yi ëmb taskati xibaar yi nekk ci biir réew mi, ña ngay sàkkuwaat ci njiitu réew Macky Sall mu jëlee fi CNRA ndax gisuñu seen bopp. Ndaje nag mi doon seq démb ak taskati xibaar yi, occasion la woon ci Bamba Kassé ak ñoom ñu daal di ñaawlu signalu Walf TV ak Sen TV bi ñu coupé lu toll ci diirub 3 fan. Ñaawlu nañu tamit taskati xibaar yi nga xam jot nañu jëlee ay gaañu gaañu yu metti ci manifeste yi ñu fi doon amal. Dàq ñu nag wàcc ci mbedd mi amal ab taxawaay ñaxtu ngir woon Macky Sall ne ko kontaan nuñu. Ndaje moomee xoxaan dong lañ fa yebaloon.
Yëngu-yëngal yi amoon ci réewum Sénégal ci li ñel coow li dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñu bëri ñuy liggéeyee ci kërum tasum xabaar yi amee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti, ñeneen ñi ñu xoqatal leen, mu yegg sax nag ba ci yenn saay ñu am ay jafe-jafe ngir mën a taataan ay xibaar. Loolee nag tax ba kuréel bi ñuy duppee CAP ëmb ñuy yëngu ci wàllum tasum xabaar yëkkati seeni kàddu ngir rekk ñaawlu situation gi ni mel.
Bi mbir mi tàmbalee ba léegi, li ñu njëkk a seetlu mooy ay xoqatal, ay menaces, ay saaga yoo xamante ni dañ ko jëmale ci ay woy taskati xibaar. Keroog bi ñuy vendredi àjjuma 26 février bi ñu ne dañuy xool ndax Assemblée nationale ne day xool ndax day yëkkati malaanu kirlaayu ki ñu topp, benn journaliste teewu fa, te pourtant de loolu séance plénière la war a doon. Ñaar gaañoo nañ fële ci Mermoz, ñaar gaañoo nañ ci ngoon si fële ci gendarmerie bu Colobane. Mu coupé signalu ñaari télé yi. Joxuñu ñi ñu dagg seen signal, joxuñu leen sax këyit bu maanaam notification bu wane ni dagg nañ sa signal. Dagg nañ ko daal 3 fan yi, ba 3 fan yi jeexee ñu delloosi ko.
Ngir rekk mën a amal seeni liggéey ci ay anam yu mucc ayib, ñiy bootu ci kuréel gile di xamle rekk ni faw mu am ay jéego yuñ teg.
CNRA moom na dakk, ñu indi ARCA, jox ko doole, tànneefu njiitu ARCA jaar yoon. Ñaareel bi mooy loi d'accès à l'information, jàpp nañ ni war nañ ko wote. Ñetteel bi, encore une fois, beneen loi la, muy la loi sur la publicité.
Ñoom ñile yëkkati nañ seeni kàddu it ngir xamle ni fas yéene nañu amal ab toogaanu ñaxtu, rax ci dolli jéebal ab bataaxal njiitum réew mi Macky Sall fan yi di ñëw.
Dinañ fësal suñu naxar te fas yéene nañ ko def ci benn doxu ñaxtu, maanaam taxawu ñaxtu, sitting boo xamante ne dinañ ko amal ci jamono yi di ñëw. Fas yéene nañ defar benn mémorandum. Mémorandum boobu dinañ ko rédiger en marge du sitting. Bu ñu noppee, boole ko ak benn leetar, jébbal ko ki nga xamante ne mooy njiitum réewu Sénégal jamono yi ñu toll.
Kuréel gii di CAP nag di woo ñi yëngu ci wàllum tasum xibaar ngir rekk ñu booloo doon benn, bu ko defee ñu mën a ñongal seeni liggéey ngir rekk mu mën a doon njëriñu askanu Sénégal.
Benn xibaar ci tënk: toll nañu ci 76 liggéeykat yi doon liggéey ca hôtel King Fahd Palace yu ñu dàq. Ay bataaxal lañ leen yónnee jaarale ko ci seeni portable, xamal leen dàq nañ leen ndax kër gi amatul xaalis. Muy lu liggéeykat yi jàpp ni du dëgg du yoon, ndax bu hôtel bi ubbee ba léegi ña nga fa, bon duñu nangu ñuy taafantoo mbas mi di Covid 19 ngir sànni leen ci biti, jël ñeneen jox leen seeni place. Ab taxawaay ñaxtu moom la ñuy xëy amal ci suba tey jilee, di sàkku ci njiital réew Macky Sall ngir mu jubbanti injustice bu ni mel. Lu jëm ci xibaar bi, incha Allah rabbi, daañu ci jël siwaat ci suñu yeneen i jotaayu xibaar. Dogal nag bi nga xam ne ni njiital réew Macky Sall jël na ko, daal di woyofal couvre-feu bi, jëlee ko ci 9h ci guddi yóbbu ko ba minuit. Kuréel gi ëmb artistes yi yëngatu ci wàllu musique ñu ngi koy rafetlu, waaye dañu jàpp ne loolu yi doyut. La ñuy xaar daal ci njiital réew Macky Sall mooy mu teg lépp ci suuf, su ko defee ñu mën a delluwaat ci liggéey bi, ndax umpale woon nañ ne toog nañu benn at boo xam daanaka liggéey yu ñu ko. Daniel Gomez moo jiite kuréel googule, am na ci ay leeral yu mu ci indi, ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye.
Ñun kay ñu ngi rafetlu décision bi parce que ñu ngi ko doon xaar. Ñu toog nañu lu mat at liggéeyuñu. Au moins ñi nga xam ne ñoo doon commencé liggéey à partir de 19 heures mun nañ commencé liggéey. Waaye il faut ñu xalaat ne que suñuy activité à partir de minuit, ñu ci bëri à partir de minuit la ñu commencé. Faut ñu xool nag, ñu toogaat xoolaat naka la ñuy def mu nekk benn levée de couvre-feu total pour gars yi mën a liggéey, parce que ñu ci bëri ñoom ci guddi gi la ñuy liggéey ci spectacle yi. Voilà, mais bon, en tout cas ni ñu ko commencé daal baax na, mais il faut ñu xool naka la ñuy def ñu lever ko, mais pour que gars yi respecté itam mesure, ñu respecté mesure, ñu appliqué.
Ñeneen ñuy dund ay jafe-jafe jamono ji ñoom ñoo di jaaykat yi nekkee ci luuma yile. Seeni kàddu daal lañ yëkkati di sàkku ci nguur gi, rawatina njiital réew Macky Sall, ngir mu bàyyi leen xel, ndax seen luuma yi ba ñu ko tëjee ba léegi liggéeytuñu, te ñoom ay borom kër lañu. Ab ndaje nag lañ doon seq sànq taskatu xibaar yi ngir ñaaw rek seen biir naataango bi nga xam ne ni dañu ko bëmoon ci manifester yi fi amoon. Ndongo Fall moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Xuxando.
Danoo rafetlu médiation yi kilifa diine yi def. Le président de la République dafa wax ak askan wi. Bi mu waxee, mu wax ni dégg na li ni askan wi wax, xam na, comprendre na message bi. Ñuy rafetlu lool, ñu koy wax ne ko dégg nañ ko. Di ñaan le président de la République mu gestu kon marché hebdomadaire yi, ñu tàmbali wax suñu liggéey. Covid bi am nga xam ne mooy pandémie bi dal ci kaw àdduna bi. Ñun ñooy ñi ci gën a loru, dal na ci ñëpp.
Mais les commerçants des marchés hebdomadaires ñoo ci gën a loru, parce que boo seetloo daaw mois d' avril la amoon ba ren muy def un an, booba léegi liggéeyuñ, booba léegi benn marché hebdomadaire amul. Ñu bokk ci yi nga xam ne dañ leen a fàtte bi ñuy dimbali nit ñi, gëstuwuñ leen, dimbaliwuñ leen. Bi ba ci couvre-feu bi passé, décret bi ministre de l'Intérieur génne, boo seetloo marché yëpp bàyyi nañ leen ñu liggéey, mais les commerçants des marchés hebdomadaires dañ aaye ñu liggéey. Loolu ñëpp xam nañ ko. Li taxoon ñu bokkoon ci marché, ñàkk liggéey moo ko waral. Toog di perte, defuñu dara, yënguwuñ, liggéeyuñ. Loolu nag bu amee nga bokk ci marché ba mbir mi jël yeneen tournure, dafa laaj ñu dellu ginnaaw waxtaan.
Doomi aadama nag yi nga xam ne jot nañu jëlee ay gaañu gaañu yu métti ci manifeste yi nga xam ne amoon na fii ci yow seen dañ jàpp ne seen bakkan jamono ji mi ngi ci xottu gerte. Li ko waral nag moo di CNTS, di kër gi fi ne te yëngatu ci wàllu dencum deret, moo amatul deret, tax ñu yëkkat seen kàddu di sàkku ci askan wi ngir ku ko mën daal nga ñëw may tuuti sa deret, su ko defee nga mën a sauver ay bakkan. Muy woote goo xam ne askan wi daanaka dégg nañ ko. Yaay Adama Diallo, Mami Kanté reportage.
Ginnaaw ba bërëb yi ñuy dencee deret ñàkkee ko lool, tombeek ñu bëri jële gaañu gaañu ci li fi xewoon, mu doon lu jéggi dayoo. Nit yi ñu dajeel ne ñoom noppi nañ ngir maye ci seeni deret.
Waaw, bien sûr, pare nañ pour maye deret, ndax maye deret moom dafa war a nekk loo xamante ni obligation lay nekk. D'autant plus xam na ni ku ci xam na ni Sénégal gépp dañoo manqué seen santé, dañoo manqué, manifestation dafa ñëw gën a yokk. Donc maye deret moom instant bii nii wax, même bu dul jamono ji sax dafa logique, waxuma laa nag jamono ji ñu toll nga xamante ni on a nos frères, on a nos sœurs yi nga xamante ni dañoo ñàkk deret bu bëree bëree bëree.
Chérif Macky Thiam di ndaw di xamle lii di maye deret wareef la ci bépp citoyen.
Pare naa, franchement pare naa pour maye sama deret, te damay aussi conseiller ñëpp ñoom ñu dem ñu maye seen deret, parce que tamit ci jaamu Yàlla la bokk. Mais ku maye deret sauver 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 bakkan, loolu koy am na solo, n'est-ce pas? Bu fekkee ku maye deret rek sauver bakkan, donc loolu moom kenn waru ci xaar kenn. Waaw, fu nit sentiré boppam, franchement war nga mën a dem maye ji deret.
Sauver bakkan nekk wareef ci ku ne, ba tax na ñii di woo njiit yi ñu jiitu ci mayub deret bi, askan wi daal di siy topp.
Ngi lancé appel ci ministre de la Santé, commencé ko ci moom mi nga xam ne moo lancé appel bi, na wax ak membre de gouvernement bi. Wax dëgg Yàlla, ñu dem maye deret, askan bi topp ci dem maye deret, imam yeeg bilaal yeeg ñëpp dem maye ji deret, ndax am nañu ko soxla, te deret boo jël dem yóbbu dem maye ji, wax dëgg Yàlla sauvé nga bakkan.
Bërëb yi ñuy jent deret jeexal ko tàkk. CNTS di kër guy yëngu ci mayum deret daa di woote ab campagne ngir dajale deret, muy woote boo xam ne ñi ñuy dajal nee nañ duñu ko tànkam lu mukk, noppi nañoo dem maye ji deret.
Jërëjëf soxna yaay Adama Diallo. Wax naa ko sànq ci bopp xibaar yi, bees bi ñu jagleel doomu aadama yi nga xam ñooy dund ak feebar bii di feebar roño, tey ji la ñu koy màggal. Suñu réew nag du suñu gaal fas yéene wu cee des ginnaaw benn yoon, gannaaw ba ñu gisee ne at mu nekk daañu recensé lu ci tolloog 300 doomu aadama yoo xam ne ni dañuy amee wopp ji bés. El Hadji Ndiaye miy ndeyteefu kuréel gi ëmb doomu aadama yi dund ak feebar bi ne wopp ji di Covid 19 dafa ñëw rek dogali leen, ndax docteur wala infirmier.